Am solo ci ñun ndax ñu ngi ci bëggoon a xool ndax marché bi am na produit yu doy. Xam ngeen ministère du commerce dafa am ay mission yu bare, waaye ñett ñoo ci gën a am solo. Benn bi moom mooy li ñuy naan approvisionnement correct du marché, fexe ba marché bi am produit yu doy, consommateur bi bu demee ci marché bi fekk fa produit yu doy mu mun cee jot. Beneen bi moom mooy fexe ba qualité bi mu ñu respecté ko. Ñetteel bi nag moom mooy wàllum prix yi. Kon tey suñu visite bi may nañu ñu xool ni approvisionnement bi fu mu toll. Gis nañ ni ci marché yëpp boo fa demee da nga fa fekk produit yu bari, alhamdulilah. Waaye tamit gis nañu ci wàllum prix ni ay commerçant yu bari ñi nga xamante ne gis nañ leen ñu ngi appliquer prix yi, waaye nag gis nañ ci ñoo xamante ne dañu préféré bañ a jaay produit bi ndax fu ñu koy jëndee dafa gën a cher ci ñoom. Donc mënuñoo jaayee prix bi nga xamante ne moom lañ leen fixel. Donc ñooñu ils ont préféré balaa ñuy appliquer prix boo xamante ne méngoowul ak bi yoon teg, ñu leen ciy teg ay daan, dañuy préféré bañ a jaay produit boobu. Waaye loolu bu ñu ko defee tamit day am jafe-jafe ci consommateur bi ndax dootul mën a jot ci produit bi, te bu mënut a jot ci produit bi rek mën gën na jafeel ba ñi nga xamante ne jot nañoo am tuuti ci produit bi as néew dañuy yokk seen prix. Donc ñu ngi ciy liggéey ak commerçant yi pour fexe ba consommateur yi bu ñu am benn jafe-jafe ci accéder ci produit bi. Mën nañu wax déjà que commerçant yi ñu bari ñu ngi dugal seen dawlin bi ci marché bi, parce que état dafa newoon am na ay taxes yu ñu supporté woon da leen koy remboursé. Ñu nga ca processus bi ñoom ñëpp incha allah ñi nga xamante ne joxe nañ seen dossier semaine bi dinañ jot lépp li nga xamante ne moom la leen état di reversé, mu nekk compensation pour fexe. Waaw, xam nga il faut déjà ñu xam yan mooy produit yi nga xamante ne moom moo nekk concerné, parce que du produit yëpp. Boo duggee ci benn boutique xëy na ñetti produit rek la ci état di fixé. Lu mel ni même boo jëlee ceeb bi da ngay gis ni du catégorie ceeb bi yëpp la ñu wàññi seen njëg. Mooy ceeb bi nga xamante ne moom mooy ordinaire bi moom la ñu wàññi njëgam. Donc bu fekkente ne yow non parfumé Sortex bi nga jënd, wala nga jënd parfumé, wala nga jënd parfumé de luxe, doo sentir baisse bi. Bu boobaa da ngay wax ni amul wàññeeku, mais gouvernement bi ci loolu la. Maintenant boo jëlee dëwlin tamit, boo jëndee bu 5 litres bi wala yenn bidon yu 1 litre yi nga xamante, parce que am na tournesol, am na soja, catégorie yi bëri na, kon doo sentir loolu, parce que ñun gouvernement bi lu mu fixé moom mooy huile de palme raffinée bi nga xamante ne moom la ñuy natt, bi nekk ci 20 litres yi, moom la borom boutique yi di sotti ci seen kii yi ñu mun koo natt. Boobu la ñuy fixé parce que boo xoolee consommation lu toll ak 70 % des Sénégalais à peu près moom la ñuy consommer. Kon état foofu lay agir ndax dafay am ne bu agiré foofu dana la. Waaw, mën nañu dalal xelu population bi ndax disponibilité produit bi ñun ñoo ànd ci terrain bi, gis ngeen bu baax disponibilité produit yi, oignon bi bari na, pomme de terre bi bari na foofu. Donc mën nañ fa yaakaar prix yu yomb ndax xam nga produit moom bu bëree ci marché bi rek du cher.